حمدي وشكري لمن كل بسارة لوردا دون سقط عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة لوردا دون سقط عند سرسارة.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf mbokki internet yu daayira Wakana Haqqan Facebook TV, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Noonu yi leen amee mbégte muy jàkkaarloowaat ak seen jëmm ci tedd ji, waaye di ñaanal sunu xalifa ba Cheikh Mahamadou Muntaxa, sama borom yàggal ko fi lool, di ko ñaanal sunu maam ja Sëñ Amdi Muuru Mbend, moom it liggéey bi nga xamante ne si ñu ngi koy taxawee ànd ko mbokki Baay Faal yëpp, te maam Cheikh Ibrahima Fall jotoon digal ci Cheikhul Khadim muy ndog yeeg mboolem liggéey bu ko sëriñ bi sant nag, yàlla na ko sama borom kàttanal ba mu àggale ko. Di ni ziar baax nag mbokki internet yi yëpp. Tey nag sëñ Massamba moo ñu nekkal ci caméra bi. Bu ngeen gisee jotaay bu yanj bi nag, xam ne ñoo ngi toog ak kilifa gu mag muy sëñ Bassirou Amar, di sëtu sëñ Paate Dior Amar, macha allahu taala, di coordonnateur u daayira Sarsara. Xam ngeen ni ñoo ngi ci 10 fani koor bu mujj gi, ñuy waajal bis boo xamante ne si bépp murid war naa def yitte pour dem ca, muy màggalu Sarsara. Danañ gën a développé bu baax ci biir émission bi. Dañ koy bàyyi mu daal di nuyu mbokk yi, ñu door a dugg ci waxtaan wi. Sëñ Bassirou, noo ngi lay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëriñ Mamor Diop, ñu ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu Sëriñ Massamba Diop, di nuyu mboolem téléspectateur ak téléspectatrice yu daayira Wakana Haqqan Facebook TV ak seen mboolem plateforme yi nga xam ne yéen a ngi ci yaatal liggéey Serigne Touba, te mooy yaatal liggéeyu diine. Di bëgg bu baax ci invitation bi ak waxtaan bi ñu nar a waxtaane, liggéey bu mag boo xam ni murit yëpp ñoo ko bokk, waaye itam jullit yëpp mën nañ cee gis seen bopp, ndax barab biñ nar a waxtaane dafay barab bu spécial, te itam Sëriñ Tuubaa digge fa lu rëy, dig boo xam ni bépp jullit mën nga caa jariñu. Kon xam naa ci wàllu nuyoo rek mën nañ yem foofu ba dugg ci biir waxtaan wi, incha allahu taala.
Macha allah, macha allah, jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Bassir, ñoo ngi lay sant bu baax ci nuyoo bu am solo boobu noonu. Mbokk yi nag, wax nañ leen ko léegi, dañoo fas yéene waxtaanee ponk yu am solo, jaare ko ci kuréelu Sarsara, yaatal liggéeyu Serigne Touba bi. Sëñ Bassirou mii nu toogal nag mooy coordonnateur bi. Yaakaar naa année yi yëpp da ngeen gis bu ñu demee ba ñëw, li ñuy daj ci yoon bi ngir màggal waxi Serigne Touba jooju nga xamante ni si ma ngi la wax naan: inna allazina ila Sarsara qad xasatu ziarati faraqu daarin aw saara. Kon nag loolu liggéey bu am solo bu yàlla kàttan leen ba ñoom bañ koy taxawee, dañ leen di ñaanal nag sama borom dimbali leen bañ yàgg koo taxawee te seytaane bañ ci am wàll. Sëñ Bassirou, mu mel ni jëmmi Sarsara boo ko tuddee, ñi ko xamul mën nañ ni nekkul ci biir réew mi, mu ngi nekk ci réew Mauritanie. Waaye ginnaaw bu loolu, avant Sarsara, sëriñ bi bëri na bëri bu mu jaar, waaye nag lan moo waral sababu sëriñ bi dem Sarsara bañ fa war a mën a taxawal ak màggal comme ni ñu koy taxawale ay jéewala, ni ñu koy taxawale Garambassa? Lan moo waral sababu sëriñ bi dem Sarsara?
Waaw, sabab yi mën nañ cee jàpp li Sëñ Tuubaa waxal boppam. Te xam nga Sëñ Tuubaa dundam gi yëpp daf ko tukki. Tukki bi def ñaari xaaj, li ñuy tuddee tukki géej gi, te mooy bi mu bàyyi ko Mbàkke Baari dem Jeewal, jaar Louga, ñëw Ndar, ñëw Dakar, embarqué sóobu ci géej gi ba dem Gabon, ba defa presque 8 ans, ñëwaat. Loolu la ñuy tuddee tukki géej gi. Loolu mooy li mu doon liggéeyal Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaareelu tukki bi nag moom la ñuy wax tukkib jéeri. Tukkib jéeri joobu nag Mauritanie daf ci am wàllu ama am solo, rawatina Sarsara. Moo tax mu waxoon ni: man zanna sayri xiba ama ak sasin misla masiri resa ama jeesasin sabata jahula bal huwa tatibu li umril umra. Waaw, mu ne ku jaawale sama tukkib géej ak sama tukkib Mauritanie, ab dof nga, ndax nee na tukkib géej gi dama doon liggéeyal Yàlla ak yonent bi, waaye tukkib Mauritanie dama doon fayeku, dama doon fayeku. Kon fayeku gi foofu loon. Kon mën nga ni sababu baatin bi mooy cër yu mu doon jëli ak pay gu ko Yàlla doon jox, mu waroon ko jëli ci réewum Mauritanie, nga xam ne daan na ko tuddee ardu saalihin, suufu nit Yàlla yu yiw yi. Sëñ Tuubaa bëggoon naar yi, bëggoon suuf soosu, ndax la fa nekk ci ay surafaawu ak bëgg lu baax. Kon loolu ci baatin loolu la. Waaye nag bu dee ci zahir bi moom, tubaab yi dañu profiter occasion. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, Cheikh Modou Lamine ma ngi ko fay nettali, nee na bi sëñ Cheikh Sidiya Baba jëlee intervention woo Sëñ Tuubaa ci mbokkuk lislaam ngir mu ñëw Mauritanie, ndax léegi mag la, tukki metti na te tubaab yi ñu ngi koy sonal di ko jëmee fu nekk.
Tubaab bi amoon xalaatu yóbbu Sëñ Tuubaa Madagascar pour exiler waat ko foofu, te climat bi du favorable ci moom, du gis jullit, du gis taalibe bu mu yar, du gis kenn ku ko jàppale ci lenn, ak donte moom kenn du ko jàppale ci lenn, léppam da ko sukkandikoo ci suñu borom subhaanahu wa taala. Tubaab bi nag profité occasion daal ni su demee Mauritanie, Mauritanie ay naar lañu, te ñaare nit ku ñuul dafay am complexe wu nit ku weex. Kon buñ ko fa yóbboo, loolu dina ko mën a déstabiliser yoon wi. Ñaare ba mooy Mauritanie amaakin yi, barab bi dafa sore, ndox du yomb, te pour mu tarbiya nit ñi itam du yomb, nit ñi duñ ko mën a fekk ci gox boobule. Nga xam ne kon dañ koy isolé, nga xam ne bokk na ci seen xalaat mooy isolement ci ay barab ngir déstabiliser yoon wi. Kon ñaari sabab yooyu moo waral tukki Sëñ Tuubaa Mauritanie. Bo zahir bi tubaab bi jàpp nañ bu ñu koy fa yóbbu woon lañ ko mën a jekku, te Mauritanie mi ngi ci sous contrôle colonisation française, ndax français yi ñoo contrôler Mauritanie ba pare coloniser leen, ba pare xaw a jekku Mauritanie. Kon ñu jàpp ne bu fa Sëñ Tuubaa demoon day mujj nekk taalibe naar yi, te kon dañ ko jekku. Waaye nag loolu contraire ba mu am. Waaw, naar yi ñoo mujj moom nekk ay taalibeem, naar yi ñoo mujj di ko tagg, di ko wax loo xam ne sax néewaane wala yombul nga gis nit ku weex di wax loolu ci nit ku ñuul. Mel ni kon loolu ci sababu zahir la. En tout cas ba tey bu dee ci baatin bi itam fa la war a jotee li mu doon mébét ci Yàlla, mooy am wirdu boppam, mu wirdu maaxuus, te loolu incha Allah daan ci dugg ci biir Sarsara.
Macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di sayaaral baax, di leen sant. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni bii Cheikh Mamadou Bassirou yëkkati na ko, muy sababu li tax sëriñ bi dem Sarsara. Mel ni moom heure bu mas a ànd ak noonu yi rek, donc noonu yi ko jàpp dañuy jàpp ne ku ñu jàpp la, waaye moom dafay jàpp ne dafay liggéeyal suñu borom. Gis ngeen mu wax naan: asiru maal abraar xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Loolu nag di wax joo xamante ni bii wax ju am solo la. Ah, Cheikh Mamadou Bassir, ginnaaw bi nag sëriñ bi tukki na li mu tukki yëpp, dem Gabon, ñu yóbbu ko Mauritanie mu nekk. Gis wax nga ko léegi. Dañoo bëggoon maanaam dootoo ko ci kanamu naar yi. Waaye contraire ba am naar itam daal koy nangul di koy woy. Gis nañ yiwaanu naar yi sax ci woy yu am solo yooyu. Léegi nag ginnaaw ba sëriñ bi nan la nekk woon Mauritanie? Ndax mel na ni xasida yu bëri fa la ko taajee. Mel ni turu seen bi di wa daayira Wakana Haqqan jëmi xasida yi wax nañ ni foofu la ko taajee. Ginnaaw bi nekk nan la sëriñ bi nekk woon foofu?
Waaw, nekkin wi mu nekkee woon ba ñu ko xamee, li maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon bi ñu ko laajee Sëñ Tuubaa ma nga xamoon ca njëlbeen ak léegi lañ ci mën wax, mu xamal leen ba mu nekkee Mbàkke Kajoor day daawul kaalawu, waaye léegi day kaalawu. Waaye jom ja ak fit ga ak ngor ga ak diine ja ak sell ga ak mbaax ga moom mësta soppiku. Barab du ko soppi, jamono du ko soppi, aw nit du ko soppi. Kon na mu nekkoon Mbàkke Baari ñu xamoon ko noonu, wala Mbàkke Kajoor, ba ni mu taxawalee yoon wi, ba ni mu demee ci yoonu géej gi, ba mu demee Mauritanie itam, nekkin woowu la nekk. Xëy na nag ñaari barab yi bokkul, ndax bi mu demee ci géej gi moom ay fujjaar la fa fekk, ndax mu ay kàccoor yoo xam ne ñoo ko yóbbu woon, mu fekk Gabon ay kàccoor. Waaye bi mu ñëwee Mauritanie nag ay labraar la fa fekk, labraar yoo xam ne ñu baax lañu, ñu sotoo ci yonent bi, ñu am wilaaya. Yoonu géej gi dafa am lu mu wane ci Sëñ Tuubaa, yoonu gànnaar am lu mu wane. Yoonu géej gi dafa wane résistance am, wane ngoram, wane fitam, wane jomam, wane dëggoom, wane bëggam Yàlla. Boo demee ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rabbaani, muy Cheikhul Khadim et leader spirituel, da nga gis li ko Yàlla jaraloon. Bu dee Mauritanie nag moom, yoonu Mauritanie daa wane wilaayam ci biir boroomi wilaaya, wane ngëneelam ci biir boroomi ngëneel, wane darajaam ci biir boroomi daraja, ndax foofu ay labraar dafa fekk. Waaye labraar yooyu mu fekk nag, Sëñ Tuubaa mën naa ni tukki Mauritanie bi dafa def jeexital yu bare bare yoo xam bu ñu ko doon wax rek aspect yooyu daan ci jël lu bari. Bokk na ci li ñuy wax uxwatul iman, daf ko jëmbat foofu, ndax amoon na tendance bu mag bu fa amoon ci diggante Muhammad ibnu Abubakar ak Muhammadu Kawru, nga xam ne dañ doon werante ci inna la maana, wax yu jur coow yu bari. Keroog Sëñ Tuubaa moo leen lijjanti ba ñoom ñëpp ñu tegawaat ci raay bi. Nga xam ni nekk gi Mauritanie jeex itam bokk na ci lim doon wut ci Yàlla ba mu ko fa amee, muy al wirdu maaxuus, wufuut yi muy délégation yi ñu di ko fekk ci Saar Saara, di ko fekk ci yeneen i barab, mu di leen gàggante ci wàllu Yàlla. Ñii ñëw di laaj bu dee wàllu xaalis dañuy am ba doyal sëkk, bu dee ku ittewoo Yàlla daf lay teg ci yoon ba nga àgg ci sa borom. Nga xam ni ni mu doon tarbiya mag ñi ci njëlbéen ca Tuubaa gu njëkk ga ak Mbàkke Kajoor, ba mu demee itam Mauritanie, tarbiya boobu la continuer di ko defal suñu mbokku naar yi. Kon nekk gi moom fu mës a nekk rek la mu fay nekkee mooy Représenté Yàlla ci kaw suuf, ndax doomu aadama dafa représenté Yàlla, rawatina nag Cheikhul Khadim ak njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, Cheikh Mahamadou Bassir, am na solo lool. Dégg ngeen ko ci leeral bi am solo yooyu. Cheikhul Khadim nag fi muy dem, dégg ngeen yóbbaale doomam yooyu, Cheikh Mahamadou Fadal, yóbbaale itam rakkam jooju Sëñ Masamba, waaye itam daal di yóbbaale nga xamante ne bii mooy Cheikh Mahamadou Moustapha Sëñ Fall. Ngir ni booba seen xam-xam bëgg na mu yokk, naar yi dañu amoon xam-xam. Wax nga ko léegi, bi muy dem ci Gabon, mu ngi fa doon fekki ay fujjaar. Waaye bu dee Mauritanie ay abaar la fa fekk, muy nit ñoo xamante ne nit ñu baax lañ. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Ginnaaw ba nag kon booba sëriñ bi nekk na Mauritanie, bu jógee fa dem ci yéen Jolof. Loolu moo waral fépp fu mas a jaar, li ko sëñ Mour Faye doon wax rek, foo mas a aw jumaa fay taxaw soo royee ko li ci xaddaay, comme bërëb bu mas a teg tànkam dafay nekk bërëb boo xamante ni si bërëb bu ñuy màggal la. Kon nag lan moo waral maanaam sababu màggal gi nga xamante ni si ñoo ngi koy defal Sarsara, lan moo ko waral?
Waa, sabab bi li ko waral, xam naa mën nañoo wax ni ñi ngi nuyu Cheikh Modou Fadel Ibnu Cheikh Modou Mourtada mi nga xam ni moom la Sëñ Saliou daan wax muy présider ziyaara Sarsara boobu, di wax itam Serigne Sidi moom Sëñ Mourtada mi nga xam ne mooy président d'honneur des fédérations Cheikhul Khadim à Nouakchott ca Mauritanie, nga xam ne moom mooy kilifa ak liggéey bi, moom Serigne Sidi ak commission ba fa nekk, ku ñuy wax sëñ Ma Diop Diop jiite ko, ak ñi yor communication bi, ku mel ni Serigne Assane Diakhaté ak ku mel ni ñoom Serigne Khadim Thiam ci wàllu woowu, ak magi taalibe ba fa nekk, ñoom sëñ Codé Diop ak ñëpp rek. Suñu limee duñu matale. Ñoom ci année 2005 yi dañu ñëwoon ci Sëñ Saliou doon sàkku bés bu ñuy màggal foofu Sëñ Tuubaa ca Mauritanie. Fekk boobu nag léegi découvrir nañ Sarsara ba état bu Mauritanie titre foncier ko, jox ko ku ñuy wax sëñ Modou Maam moom sëñ Fallou, ñu ngi koy nuyu au passage. Mu jël titre foncier boobu indil ko Serigne Saliou. Ñoom nag bi ñu sàkkoo bés ci sëñ Saliou, sëñ Saliou ne leen bu ngeen demee ngeen waxtaan, bés bu leen jubu rek baax na. Ñoom bi ñu ñëwee ñu xalaat ni kon nañu def màggaluk Sarsara, ñu def yitte ba dem Sarsara. Bi ñu demee Sarsara benn yoon ñëw màggal ko, foofu la màggal gi tàmbalee. Waaw, sëñ Saliou moo joxe ndigal li année 2005. Waaw, bi ndigal loolu tàmbalee nag, ñoom ñu màggal ko foofu. At yi ci topp nag délégation yi commencé, nit ñi di ko xam ndànk-ndànk. Soxna Issa Mbacké bu ñëw participer, gannaaw bu mu demee ay quelques années, man ma ñëw participer. Ba tey ñu nekk ci 2022, ñeneen ak ñeneen di participer. Nga xam ni léegi at bu jot bu ñu jógee Kori, dañu ut fii ay bus ak i particulier war a dem réewu Mauritanie, def fa 3 jours, am amal benn semaine culturelle ci Nouakchott. Bu ñu fa jógee nag soog a dem Sarsara def ziyaara bi, ñëwaat Nouakchott. Bu ñu fa jógee nag def cérémonie de clôture, soog a ñëwaat Sénégal. Nga xam ne pèlerinage bu ubbeeku la boo xam ne ku ci bëgg a dem rek, incha Allah du ñàkk bu ñuy jeexal daañu wax incha Allah ku ci bëgg a dem fi ngay jaar incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Mamadou Bassir, kon dem fi ngeen di départ ndax daayira Sarsara am na yaatal liggéeyu sëriñ bi dafay benn daayira boo xam ne ci Ndakaar la féete wala am na yeneen secteur yi?
Waaw, daayira Sarsara wala kuréel Sarsara yaatal liggéey Cheikhul Khadim moom mi ngi ci àddina bi fépp, ndax dañ ko internationalisé. Man mi nga xam ne maay seen coordinateur, biñ ca bi ñu duggee ci liggéey bi 2010 lañ ko commencé coordonné. Pikine fii nekkoon suñu siège social. Ñuy nag defal ay projection de film ci gox yi fii au niveau de Dakar. Bu ñu demee ba gis ni war naa yokk, ci lañ commencé génn dem Mbour, dem Ngoundiane, dem Louga, dem Saint-Louis, fépp foo xam ne jàpp nañ ni ay murit nga fa te ñu am fa accès, ñu dem fa. Ginnaaw si kii moo jógee fii dem ba Côte d'Ivoire, coordonné ko fa. Jóge fii dem ba Gabon, def fa coordination. Jóge fii dem ba Praia muy Cap Vert tamit def fa coordination. Suñu mbokku taalibe yi nekk Europe ak Amérique, ñuy jokkoo ak ñoom. Xam nga léegi comme jokkoo bi yomb na, di ci waxtaan ak ñoom, ñoom it ñuy créer ay cellules foofu, di am information yi, di bokk ci liggéey bi. Nga xam ne léegi liggéey bu international, waaye itam ñu am kayit, am récépissé reconnu par état. Nga xam ne loolu dana waa jëmmi daayira bi, waaw, jëmmi daayira nga xam ne danañu permettre li ñuy bëgg a def ci sur le plan administratif day gën a yomb, gën a gaaw, gën a pragmatique. Waaw, loolu mooy mbirum daayira. Waaye bu weesoo loolu itam dafa am yeneen kuréel yu seq Sarsara yoo xam ni xëy na ay kuréel la yu autonome, waaye ñun ñëpp nag ñu def benn fédération. Bokk na ci Ahlu Café bu soxna Maam Issa Mbacké, moom itam bokk na ci ñi participer ci Sarsara. Waaw, chaque année day dem. Bokk na ci daayira Raditu Anil Mawla, ñoom itam dañuy participer ci liggéey bi.
Ak mboolem ñu nekk ci réew mi rek ak bitim réew. Waaw, waaye ñetti daayira yi xëj na lañu xam. Bu dee nag itam ci yeneen coordonnateurs yi ak coordonnatrices yi, mën nañ ci citer ku mel ni suñu wajur soxna Ndey Jaw Maam Jaara Njaañ, suñu Armasi Thiès, suñu Ousmane Samb Touba, soxna Bintu Fall moom tamit nekk Touba, sëñ Bilal Sidibé Saint-Louis, sëñ Ablaye Cissé Louga, sëñ Alioune Tine Ngoundiane, sëriñ Elimane Ñing Mbour. Waaw, bari nañu daal ci partout ci région yi.
Macha Allah, sëñ Bassirou, ndax dem bi du nekkoon daawut nekk luy compliqué, wala chaque année bu ngeen demee da ngeen amaat beneen inspiration bu bees ci nekkin bi foofa, yoon beeg la ca aju? Ndax ku mel ni mobilisé mbooloo mu toll noonu, jële leen fii Dakar, war leen a jaar leen ñoom fii ba Mauritanie, jéggi frontière. Ndax loolu du nekk jafe-jafe ngeen jéggee ñoom frontière bi dugg aller retour?
Waaw, ci njëlbeen xawoon na metti parce que li ñuy def, état bu Mauritanie comprendre ko carrément. Bu dee fii au niveau Sénégal aussi, bu ñu ko comprendre itam, seen doxalin dafa xaw a yéex. Moo tax sur le plan administratif daa nañ ci am ay jafe-jafe. Waaye léegi nag alhamdulilah mi ngi nooy. Léegi nit ñi xam nañu ko. Ziyaare bi jël na ampleur, jël na dimension. Moo tax lu ci nduru jafe-jafe, balaa ñuy dem dañu koy lijjanti. Pèlerin bi bëgg a dem, bu ñu amee carte d'identité am, am numéro am, saisir ko ci benn liste, envoyé ko ambassadeur bi nekkal Sénégal Mauritanie, mu wutal ñu recommandation. Ambassadeur bu Mauritanie bi nekk Sénégal aussi recevoir nañu bu yàggul, ñu expliquer ko ziar ren bi liñ ci bëgg ay facilitation, bu ñu ñëwee Rosso ñu bañ a am benn jafe-jafe. Ministre de la santé ñu koy ñaan mu dugal ci loxoom, ministre intérieur bëgg nañ facilitation routière, ministre forces armées bëgg nañ tamit mu dugal ci loxoom, ak mboolem ministre boo xam ni concerné la ak affaires étrangères, moom it courrier am dugg na. Pour fay ñooñu la ñuy impliqué ci liggéey bi, ba ci sax son excellence président de la république, parce que ay sénégalais ñooy jugee ci réew mi, nekk ay nit ñu bare bare, ay centaines de personnes war a dem réewu Mauritanie. Kon dana jaadu ñoom ñu subventionné, ñu dugal seen loxo ni ko état bi Mauritanie di defee. Kon daal mel na ni mi ngi xaw a yomb si nag vraiment. Waaw, lépp rek ci organisation la tege.
Macha Allah, macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñu door a topp jotaay bi. Ñu fàttali leen ñu ngi toog ak Cheikh Mamadou Bassirou Amar di coordonnateur ci kuréelu Sarsara yaatu liggéeyu sëriñ bi. Ñu waajal màggal Sarsara boobu, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm. Dégg ngeen nag explication yi ñu expliqué, def naa leer na ci seen bopp depuis bañ commencé liggéey bi, ci leen ci jox ndigal ak liñ ci def boobu ba léegi. Macha Allah, muy gën a nooy nag, day gën a nooy rek.
Alhamdulilah, alhamdulilah, macha Allah, jërëjëf.
Ñu fàttali leen tam bërëb boobu ñuy màggal ci Sarsara du bërëb boo xam ne dangay fekk taax yi taxaw ak courant ak ndox ak yooyu. Daanaka ab àll la boo xamante ni si jàkk jumaa lañ fa ñëwul ba jumaa. Comme nag yéen fa daan def di ngeen expliquer nit ñi bërëb ba nam mel dëgg-dëgg, ñu ko xam.
Waaw, bërëb boobu moom plein désert la, moo tax duñ fa yàgg trop. Waaye am nañ fi ay mébét, ñu ngi fay nal benn jullikaay sëriñ bi fa mu daan julloo, muy jàkka ja, mi ngi en cours, projet bi mi ngi dox. Ñu ngi ñaan Yàlla mu àgg ak jàmm. Bu ñu ñëwee Nouakchott, fekk ne bu ñu korité ba am 5 fan, suñu mbokk yi nekk Nouakchott ñoom dañuy ubbi musée national, def benn exposition taarixal mandargaal al wirdu maaxuus, génne gi ko Sëñ Tuubaa génne woon ci 5 fan yi kori. Ñoom ñu tàmbali liggéey boobu, loolu mooy semaine culturelle bi. Buñ ko tàmbalee nag ba am quelques jours, ñun ci lañ war a départ le 9 mai incha Allah, ñëw Nouakchott. Bu ñu agsee Nouakchott mardi, mercredi, jeudi ñu ànd ak ñoom ci programme boobu. Jeudi ci ngoon ñu gont dem Sarsara. Bu ñu fa fanaanee, bu ñu xëyee nag la ñuy def ziyaara yi. Bu ñu ziyaara avant tisbaar, ziyaara bi dina jeex, ñu ñibbisiwaat Nouakchott, dallu, ñiy dem marché dem marché jënd ay bagages, te loolu duñ leen ko bañal ba mu des lu ñuy tere. Waaw, ba mu des lu ñuy tere. Waaw, bëri boobu duñu fa yàgg moom, duñu fa yàgg. Mais nag du tere itam danañu fekk suñu mbokk taalibe yi organiser ko, def fa ay xayma yoo xam ne macha Allah, bu ñëwee ci xayma yooyu la ñuy dal. Lekk geeg naan gi itam da ngay lekk ba bàyyi fa rek, naan naan ba bàyyi fa. Kon waaw, dafa am ju jiitu, waaw, xiif amu fa, mar amu fa. Coono nag tukki moom xam ngeen tukki daa ànd ak coono. Waaw, tukki moom boo duggee ci avion di tukki sax, boo wàccee da nga xaw a am coono tuuti. Waaw.
Léegi ñooñu di jiitu di waajal bërëb ba dafa nekk ñoo xamante ni si seen service la bu nekk Mauritanie, wala ñoom fii ne fii ñu départ?
Waaw, ñooñu ñuy kuréel gi nekk Mauritanie bi ma junj sànq ni sëñ Ma Diop moom moo ko jiite, muy fédération Cheikhul Khadim. Daayira Murid dafa nekk di daayira yu bari ñoo organisé wu. Ñenn ñi dañuy jiitu defar barab bi, defar site bi, ba bu ñu ñëwee rek ñun dañuy ñëw rek jëfandikoo. Ñenn ñi dañuy des Mauritanie xaar ñu, bu ñu ñëwee ñu accueillir ñu, ñoo ñuy toppatoo ci wàllu lekk ak ci wàllu naan, ba dem jot ñu ànd ak ñoom daa ji dem Sarsara. Loolu kuréel googu ñoom ñoo koy organiser.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Mamadou Bassir ci leeral yu am solo yooyu. Léegi nag li ñu bëggoon xam mooy ndax daayira bi moom activité am yëpp ci Sarsara laaj wala yenn saa yi da ngeen di faral di def ay ziar yoo xam ne da ngeen koy nekk jagleel bi fi nekk xalifa général des mourides?
Waaw, xam nga murit moom bu sooboo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa day soobu ci liggéey bu yëpp rek. Waaw, dañuy soobu ci liggéey lépp, fépp fu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek nga teg ci sa loxo. Danañu faral di dem Touba, ndax bu yàggul dem ren màggal gi sëñ Modou Moussa lañ ko tuddee. Dem nañu seeti mboolem waa kër sëñ Modou Moustapha yi ña ci jàpp ne ñu seeti leen. Dem nañ ci sëñ Mountakha itam ziyaaru ko, laaj ko ndigal, mu joxewaat ndigal, moo tax ñu sañ ko def. Te at mu jot bala ñuy séqub jéego dañuy dem ci moom laaj ko ndigal, depuis ci sëñ Saliou ba ci sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Buñ joxee ndigal ñu soog ko def. Bu weesoo tamit activités yi, année bi yëpp daañ ci am ay activité. Bokk na ci activité bi gën a mag mooy colloque de communication bi ñuy def Massalikul Jinaan ngir lancer activité Sarsara. Bokk na itam di déplacer dem ci région yi di waxtaan ak suñuy mbokku taalibe yi ak fépp fu ñuy liggéey li Sëñ Tuubaa, ñu dem fa ànd ko ak ñoom ci liggéey ba. Waaw, moom daal liggéey Sëñ Tuubaa yëpp rek passe partout, amuñ ci bu ñuy bàyyeek bu ñuy gën a lente. Waaw, xej ak seen yëpp rek dañ ciy dugal suñu loxo.
Macha Allah, Cheikh Mamadou Bassir, li ñu bëggoon a laajaat mooy bi ngeen demee foofa, dina xam ne ni wax nga ko léegi, da ngeen fa amal benn waxtaan cérémonie. Léegi nag thème bi chaque année daanañ seetaan ci vidéo yi, ndax Sarsara màggal gi xam ne yéen ñi koy taxawee sax da ngeen xam ampleur bi mu am. Waaye yu bëri daanañ leen fekk. Suñu mbokki naar yi itam daanañ def jëf ju am solo, def ay seere yoo xamante ni seen maam yi ñoo ko bindoon bàyyi leen ko wala seen waajur yi. Léegi nag mën nañu xam ren lan ngeen fas yéene waxtaane foofu bu ngeen demee, ban thème ngeen tànn daal ak kan mooy conférencier ba wala lépp génn mbooloo bi ci biir mbooloo mi?
Waaw, xam nga exposition bi at mu jot dañ koy jox waa Ansaaru Diin mu Cheikh Mamadou Moursala, ñoom ñuy amee exposition bi. Loolu ñoom ci seen loxo lañu la nekk. Xam naa nag amaguñu information wu ban thème la ñu jël ren, ndax at mu jot dañuy tànn benn thème. Daaw su ma juumul ñu ngi jëloon wahdatu muslimin fi taalimi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, l'union des musulmans dans l'enseignement di Cheikhul Khadim. Ren nag kon nag sëñ bi wóolu na leen ba jox leen wàllu woowu, du ñàkk xëj na balay yàgg dañu am information thème bi ñu tànn. Ñu thème bu ñu demee dañuy participer ci thème bi, ndax ñoom bu ñuy tëj liggéey bi ci musée national dañuy ñëw ànd ko ak ñoom ñu présenté ñu thème bi ñu tànn. Te thème bi tam day am ay sous-thème, ay thématique yoo xam ni chaque jour après Korité am na benn sujet bu ñuy développé ba keroog ñuy tëj thème bi. Bu ko defee information boobu bu ñu ko amee incha Allah dañ koy soog a mën a nag publier, ndax gannaaw ci seen loxo la nekk te bëgguñu leen cee jiitu te xamuñu nu mu demee, dañ leen ciy déglu rek. Te xam nañu nag moom lu ñu indi day actualité, te lu ñu indi itam day am njëriñ, ndax ay borom yi xam-xam lañu te yàgg nañoo satisfaire liggéey bi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mouhamadou Bachir Amar di coordonnateur kuréel Sarsara yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa. Mu ngi siyaara baax sëñ Ousseynou Thiam, moom mooy suñu jëwriñ, moo waroon na toog fii sax nekk ci ginnaaw caméra yi, waaye tey daa daw. Ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Sëriñ bi, waxtaan wi am na solo lool, jàpp nañ ne dana amal njëriñ mbokki taalibe yi, ndax bërëbu Sarsara ak yu ci mel dafay bërëb yoo xamante ni si ñi ko daan taxawee di ko màggal, xeetu communication bu nekk dañ ko daan def, waaye mel na ñi ñu daan waxal dañ ko mel ni ñu ko dul comprendre. Ndax li tax mooy bërëb la boo xamante ni si ka fa dem moo la mën a nettali la fa xew, wala yow nga demal sa bopp. Waaye nag li ñu bëggoon xam mooy départ yi moom nan lay demee ak yan numéro ngeen mën a joxe pour ku bëgg a dem ci bërëb ba, ak it kañ lay doon, dafa am délai boo xam ne bu ñu àggee fa la bind bi yem wala amul délai ba keroog bi ngeen départ rek?
Waaw, départ bi le 9 mai lay doon, waaye ku ci bëgg a dem faaw da nga ñuy envoyé sa carte d'identité, da nga koy photo rek envoyé ko par WhatsApp, ñu dugal numéro bi ci liste bi. Ku ci bëgg a dem itam mën nga woote ci 77 118 34 92, wala nga woote ci 77 652 19 53, wala 77 347 55 78, wala sax 77 200 00 encore 62, muy 200 00 62. Information boo soxla danañu ko jox. Pass bi tamit lim bu abordable boo xam ne moo lay jëlee Sénégal yóbbu la Mauritanie, logé la, nga lekk ci naan ci, mu jëlewaat la Nouakchott yóbbu la Sarsara, indiwaat la, ndax Sarsara bus yi ñuy jël ak particulier duñ fa mën a dem. Bu ñu demee dañ koy garer Nouakchott. Léegi nag 4x4 pick-up bi ñoo ñuy jëlewaat Nouakchott, traversé ak ñun désert bi, presque di nga daw ci goudron bi lu jege 200 kilomètres. Après nag soog a wàcc ci désert bi presque lu jege 30 kilomètres pour soog a jot site boobu di Sarsara.
Macha Allah, sëñ Mouhamadou Bassir, lan nga bëggoon a lancer waale rek bu ko defee ñu tàggoo waale?
Waa, di ci woo ñëpp rek, di ci woo ñëpp, surtout bonne volonté yi, ndax tukki bu mel noonu Li ñuy yittewoo dafay bari. Ku am ndox mu ñu naan andil, ku am lu ñu xéwloo ci wàllu lekk andil, ku am sa addi itam boo ko ci defee ñu defal la ko ci, ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa la te bu sañoon ñëpp jàpp ci. Te liggéey bi diis na, ndax paas bi ñuy laaj mënut a matale liggéey bi, waaye bonne volonté yi ñuy joxe loolu mooy tax ñu mën a subventionné. Buñ la waxee li ñuy laaj presque weesul 50 000, nit ki ñu war ko ci loger presque 5 jours, mu lekk ci naan ci, jël ko ci oto Mauritanie ak Sarsara, loolu paas boobu munu ko, waaye bonne volonté wala lépp ci 50 000 nga xam ne bonne volonté yi ci dugal seen loxo mooy tax ñu mën di subventionné liggéey bi. Ñooñu it ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax, ndax am na at moo xam ni biñ demee di waxtaan ak sëñ Muntaxa boobu nekkagul xalifa, di ko wax liggéeyu Sarsara, daa dugal loxoom ci poosam génn 20 000, daal ni loolu fardu kifaaya la, murit ya fa dem ñoo ko teggal ña fa demul. Kon waaw, fardu kifaaya kon. Waaw, mu ngi ah kay, yéen borom xam-xam ngeen. Fardu kifaaya moo looy xam ni dafa waroon jullit ñëpp, bu ko ñenn defee mu wàcc ñenn ñi, waaye bu ko kenn deful ñëpp am bàkkaar. Waaw, buñ doon julli ab néew tey, bu ko ñenn jullee rek moom wàcc na ñëpp, ñenn ñi ñoo fay teewaale ñenn ñi. Waaw, fardu kifaaya la. Kon ñi ci naaj bi, ñi ci kër gi nañ leen bàyyi xel. Waaw, waxi sëñ Muntaxa jooju nag bëgg naa murid yëpp xam ko. Ñi dem Sarsara ñoo demaaleel, te li ci gën a yéeme mooy xam nga Sëñ Tuubaa daa wax ni inna alladina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati faaruqu daarayni aw daara. Ku dem ci barab boobu ziyaara ji da ngay tàqali ko bàkkaar àddina ak alaxira. Léegi nag waaw, léegi nag yow demuloo, waaye nag jàppale nga kii dem, da ngay dugg ci biir wax jooju. Li tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor ba ngoon nga jox ko benn tàndarma mu dog, yow ak moom yéen a bokk yoolu koor googu, da nga am yool bi mu am. Moom mu xëy lekkul naanul ba 19 heures bu dee kooruk sunna, yow nga xëy lekk naan lu la neex ci bëccëg bi ba dog jot nga jox ko benn tàndarma rek ngeen tolloo yool. Loolu mooy Yàlla moo mën a fay. Kon nag ñi dem Sarsara ku leen jàppale, ñoom bu ñu amee njégalug Yàlla àddina ak alaaxira, yow mi leen jàppale itam da nga am njégalu Yàlla àddina ak alaaxira.
Macha Allah, Cheikh Mamadou Bassir, sant bu baax di gërëm, di nuyu waa kuréel Sarsara bépp yaatal liggéey Sëñ Tuubaa, siyaar suñu xarit boobu soxna Maam Issa Mbàkke ahlu café. Moom lu jóg ci yoonu murid rek maa ngi koy tàbbal loxo na kuréelam googu noonu. Macha Allah, ñoo ngi ñaan suñu borom defal leen jàmm. Ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool, ku gëm Sëñ Tuubaa. Gis ngeen wax ji Cheikh Mamadou Bassir ñett bi moo ko wax ba mu koy wax boobu nekkul sax xalif général des mourides, waaye xam na bërëb ba sori waaye baag la ci xew lépp, moo tax mu ne farlu kifaaya la. Kon nag képp koo xamante ne si toog nga si am ngànt, bonte 20 bu ko xeeb, waaye nag 1 million bu ko naw, da nga ko tàbbal ci kuréel nga xam ni kat paas bii ñu laaj muy 50 000, bu fekkoon da ngay dem noonu rek du màggal du dara, xam naa ne boo demee moom incha Allah doo ñëwaat, waaye nag dañ lay bernde jëlee lay Nouakchott yóbbu la ba Sarsara nag, affaire njaan yaag yëpp di ci xaw. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom defal leen tawfiq.
Amiin.
Mamadou Bassir, sant bu baax.
Amiin. Jërëjëf.
Ñu bàyyi la tàggatoo mbokk yi, bu ko defee ñu tëj jotaay bi incha Allah.
Waa, ñi ngi sant bu baax, sant Yàlla, julliwaat ci Yonent bi, sant Cheikhul Khadim, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Démb rek maa ngi koy wax émission bu ma amoon ak Maodo Faye 2S, di ko wax ni sëñ Muntaxa day jullit ñëpp war nañ ko ñaanal, ndax sagal na jullit ñëpp, taxawu na jullit ñëpp, kon yàggam fi njëriñ la. Ñu ngi suñu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko wér, te ñun ñu jàppale ko ci mission bi mu nekk, jàppale ko bu baax a baax, te jàppale gi mooy tege ci aw yoon tey déglu ndigalam. Dafay sëñ Mamour Diop, ñu ngi lay sant bu baax, di sant cameraman Serigne Massamba Diop, di sant itam Ousseynou Thiam mi nga xam ni moom moo jiite communication bi ànd koog sëñ Massamba Ñëng, di sant tam mboolem ku bokk ci comité d'organisation du pèlerinage Sarsara Mauritanie ak foo mun di bokk, ñu ngi lay sant di la gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam, jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon topp. Moom lañ leen indiloon tey avec sëñ Bassirou Amar mi coordonnateur kuréel Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi koy sant baax di ko gërëm, di ñaanal mbokk yi nga àndal ñëpp sama borom defal leen tawfeex, defal leen ak wér, defal leen kàttan ba gën a jekk liggéey bi. Ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñoo ngi ziar baax Alaaji Baye Gaye Ndiaye ma nga ca Touba, sëñ Xaadim Gueye, sëñ Xaadim Seen Mbuur, mboolem internet yëpp, sëñ Abdou Dieng, sëñ Massamba. Foofu lañ leen di tàggoo, teg fii suñu baaraam ba beneen yoon incha Allah. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
حمدي وشكري لمن كل بسارة لوردا دون سقط عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة لوردا دون سقط عند سرسارة.